Man koo xam ne yu naqihu day sellal al insaa sos way, wa yatasarrafu te muy soppaxndiku fiihi ci way kayfa saa nu mu ko soobe. Wala xalafa te déet wuutaat baxda salafi gannaaw dabal dawal ba. Man koo xam ne yabtadihu day fent tarixatan aw yoon xarraa wuy aji weex, aw yaf tarixu wala muy bët risalatan ab leetar xasra buy ab xiig. Xiig mooy leetar boo xam ne yaa ko njëkk a def. Aris nee na damaa teewe woon benn béréb boo xam ne dañ ciy jongante ci maraax. Nee na ñuy wax barak ba tudd balaaxa. Am koo xam ne moo teew ci kilifay bindkat yi te du ko am ak raw. Yaa fi ne nii de moom kenn koo xam ne day sos way na mu ko neexe, muy way yu sell, muy soppaxndikoo nu mu ko neexe ci way. Nee na loolu moom amatut. Ñu njëkk ñi itam amatut kenn koo xam ne moo leen wuutu ci fent ci balaaxa yoon wu leer naññ, wala def ci ab leetar boo xam ne yow yaay ki ko njëkk a def. Waanal mu fi xam naka aji tépp ja min kutaabi haasal awaani ci bindkat yi la jamono, al mutamakkina yey aji dëgërlu min asimatil bayaani ci nosu bayaan, kal iyaali ma ngi mel ne ci njaboot ga rek xal la awaa ili ca way njëkk ya. Wala malaka ak doonte moomoon na fasaaxata saabaani waa ilin mën a waxu waa ji bi ñuy wax saxbaan. Wala malaka ak doonte moomoon na fasaaxata saabaani waa ilin mën a waxu saabaanu waayil. A nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy bindkati jamono ji te jàpp ci nosu bayaan, ñoom dañoo mel ne ak njaboot te ñu jiitu. Ak lu ci waaye mënoon a wax mën a wax ba mel ne saabaanu waa ilin tam da ngay mel ne njaboot rek te ñuy jiitu. Wakaane te nekkoon na nag bil majlisi ci jotaay ba kaxlun ab dori, bu la wax nga ne am bañu rus, jaalisun kuy aji toog fil xaasiyati ca pegg ba, inda mawaaxifil aasiyati fa taxawukaayu njaboot ga. Fakaane te mu nekkoon kulama satta saayu soree alxawmu nit ña fi sawtihim seenu xel, wa nasaru te ñu tasaare alxajwata tàndarma ju rafet ja, wa najwata ak tàndarma ju ñaaw ja, min nawtihim ci seen laltaay, yun bi u dana xibaar taxaa suru tarfihi rokku gisam ga, watasaa muxu anfihi ak yëkkatiku bakkanam ga, ne annuhu naka moom moo ko ram bixun aji yolomu la, aji yolomu la li yen baax ngir mu tëb, wa mujj ramisun te aji waaf la sa yamuddu tos xalsat naa tàllal albaaxa jéego, wana bidun te aji goor la yabri kook dana yet annibaala fett ya, wara bidun te aji fettante la yab xii baa bokk nga jàng fële ne wana bidun te aji fett la yabri kook dana yat annibaala fett ya, mais waraa bidun aji goor la, waaw boobu nga firee ko loolu, waraa bidun te aji goor la yab xii kook day sàkku anni daala fettante. A nee na ci saa fii nga xam ne fi la mbooloo mi nekk di wax ne daa am benn mbañu rus wala nga ne ab dori boo xam ne moom ma ngi toog ci wet gi, taxaw nag fi nga xam ne fi la xale yi moom di taxaw, maanaam moom daal boolewul boppam ci kilifa yi, waaye nag saa yu nit ñi soree ci wax ji rek génne wax ju rafet mu mel ne tànnama ju rafet, wala wax ju ñaaw mel ne tànnama ju ñaaw, da ngay gis ni muy xoole ak ni muy fóonóorale bakkanam, loolu day xibaar ne kii moom ku waaj ba jekk la ngir rek bëgg ku ko tudd ba mu daal di jug, waaye tam ku waaf la ngir tàllal ak jéegoom, waaye tam nag aji fettante la joo xam ne yett na ay fettam ba jekk, waaye tam ku goor la koo xam ne it li mu bëgg rek mooy ku ko fëgg bam fettante ak yow, maanaam daal ku ko gis daal rek ci gàttal xam ne moom waaj na ba nga xam ne ku ko wax rek ba mu tontu, loolu rek mooy li muy xaar. Yooyu moo.
Yëpp ay dàkkante la. Wala maa nusilat ba nga xamee ne fëggeef na alkana ina tungaar ya, wa faata dellu ashaka inu dal ya, warakada te dal asaxaasihu coow ya, wa kaffa te fegu almunasihu aji xëccoonte ja, wa sakana te dal asama jiru xuloo ya ba tey, wala nga ne coow ya, loo ci wax baax na. Wa sakana te dal asama jiru coow ya, wa sakata dal almasjuuru kañu jàjj, wa saajiru ak aji jàjj ja. Aqbala dëgmal na alal jamaaxati ca mbooloo ma, waxaal dama wax ne laxat jimtum dikke ngeen de say an mbir iddan muy ak njuuma, wa jurtum te jeng ngeen de jiddan lool anil xas di walis njub ga, wa xasamtum da ngeen màggal alxisaama yax ya al xufaata ya di way fonox, waftattum te ngeen jéggi dayo fil mayli ci jeng ga ilaa man jëm ci ga nga xam ne faata raw na. Ne bi nga xamee ne nit ñi seeni wax jeex na, dellu nañ dalaat, coow yi itam dal, xëccoo bi ñu bàyyi ko, xuloo bi ñu bàyyi ko, ka doon jàjjee ak ña doon jàjjee ñëpp nopp. Daa daal di dox dëgmal ci mbooloo mi ne leen ah yéen dey jéggi ngeen dayo lool de, fa ngeen waroon yem de weesu ngeen ko, te jengi ngeen lool bàyyi ak njub, te itam màggal ngeen ña nga xam ne dañoo faatu ba seeni yax fonox ba mu jéggi jaadu, te itam ni ngeen doxe jëm ci ñoom ëpp na. Waxamastum te xeeb ngeen jiilakum seen maas gi allazina maas ga nga xam ne fiihim nekk na ci ñoom lakum ñeel leen allidaatu maas ga. Allidaat dañ koy wax maas, waaye des koy wax itam ak xaritoo. Fiihim nekk na ci ñoom lakum ñeel leen allidaatu maas ga. Wan xaqadate fasu maahum ànd ak ñoom almawaddaatu cofeel ya. Mu leen yéen day xeeb ngeen seen maas gi ngeen jamonoonteel lool sax nag. Anasiitum ndax fàtte ngeen yaa jiha basata naqdi yéen gëstukati keey wa mawaa bisatal xalli te attekati fecci wal xaqdi ak fas, ndax fàtte ngeen maa la nga xam ne abrasatu génne na ko tawaariful xaraa'ihi way yeesi xel ya, wa barrasa taraw fii ci moom aljasahu gone ga alal xaarifi ca mag ma minal ibaaraati ci xeeti waxin ya almaasabati ya duñu sellal, wal istiaaraati ak xeeti abbu ya almustasabati ya duñu neexlu, wa rasaili ak leetar ya almuwassaxati wal wasaxati ak wal rasaili ak leetar ya almuwassaxati ya duñu jam, wala asaaji ak sajxu ya almustamlaxati ya duñu sàkkoo xoromlu. Mu leen ndax yéen ñi nga xam ne yéenay gëstu kee te yéen yéenay àttekat yi def ak dindi, ndax da ngeen a fàtte wax yi nga xam ne ñu yees yi ñoo ko génne te gone yi man ci fuuf mag ñi, muy xeeti waxin yu neex te sell ak ay muy xeeti waxin yu sell ak ay abbu yu neex ak ay leetar yu rafet ak ay saccu yu xorom. Waalil xudamaay ndax ñeel na way jiitu ya isaa an xama njeem janal na an nasara seet ba ne xam ne an nasara xool ga man ka nga xam ne xadara teew na xayrul maani lu dul ay maanaa al matruxatil mawaaridi yu di naxal ji ay rootukaay, al maqulati sawaaridi yu di rat way dàngañ, al masurati ya di ñettli anhum jële ci ñoom li taqaadumil mawaalidi ngir jiitu juddu ga, waaye laa li taxaddumi saadri du jeegin ngir jiitu aji rooti ja ba dëpp alal waalidi ci aji root ja. Mu ne leen ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon moom ku xool bu baax te settantal la ngay xool, ndax doo gis ne rek ñoom seeni wax bu fekkonte ne fi mu ne am ndox la, dañuy wax ne ndox mu nëx la, bu fekkonte ne itam daa doon luy daw dañuy wax ne fi mu ne rat nañ ko rek ci benn place, maanaam yeew nañ ko ci benn place, te itam dañ koy nettali rek ngir lan? Ngir jiitu gu ñu ñu jiitu, maanaam gu ñu njëkk a judd. Waaye kan nettaliwuñ ko ngir ne dañuy doon raw rawin gu mel ne ku rooti ba dëpp dajee kay rooti. Way ni naka man laa arifu danaa xam alaana léegi man koo xam ne isaa ansa bu sosee wasaa mu njam, way saa xabara njeem waare na xabara mu jam njamal nëng. Wasaa ak xabara ñooyam, wasaa rafetal lay tekk, xabara it dañ koy wax njamal nëng, waaye mooy rafetal rek, rafetal yi ngay def ci mbubb.
Isa am saa njeem sos na wasaa mu njam, way saa xabara njeem waare na xabara mu jam jamul ndëng, way naa saba njeem guddal na ay waxam asaba mu indi lu mel ne wurus, way saa aw sa njeem gàttal na ah ji sa mu lottal, way badaxa njeem jore na sadaxa mu gëlëmal, wa matax taraxa saa yu fentee xaraxa mu tiital. Mu ne la man de xam naa koo xam ne bu sosee ay way, maanaam bu waxee way, wax way yu rafet, su waaree ay waareem itam rafet, su guddalee ay waxam wax ji day mel ni wurus, su ko gàttalee ñéppay lott ci xam max naay wax yi, su jekkee jekk def irtijaal muy jori nga xam ne jékkut di xaar ak lenn, boroom xel mu ko dégg rek sam xel day dem, maanaam da ngay gëlëm. Su fentee itam waxi boppam tiital xel yi ak xol yi. Faxalte wa loo ñeel ko naa suuratu diiwaan yi, kilifa ak diiwaan ba, waaynu ulaika al ayaani, tey kilifa yoo yële jëmmu, ñu koy wax sang ba tey, waaynu ulaika al ahyaani, tey kilifa yoo yële sang, ne man xaarihu aasi safaati, ana kuy aji fëgg wile doj, waxarihu aasi sifaati, tey sangub yile melo. Ah, nee na kilifa gi nga xam ne moo nekk kilifa jotaay bi, tey kilifa sang yi teew, da ko daal laaj ne ko waaw, lii ngay wax moom ana kan la, kan moo melo, moo melo woo wi melo? Faxalte ba wax ne, faxaalate mu wax ne innahu naka moom xirnu mujaalika, mooy aji méngoo sa wëndeelukaay bi, waxariinu jidaalika, tey aji lëngoo sag dàgg sante. Man nga waxariinu jidaalika, tey maasuk sag dàgg sante. Way saa si ta njeem soob na la saaka loolee farut tàggatal najiban aji wuyu, waduxu ta nga woo, faru tàggatal najiban aw tànneef, waduxu te nga woo mu jiban aji wuyu, li tara ngir nga gis xajiban kiimtaan. Mu ne ko man mii di wax ak yow booba léegi de man la, bu la neexee nag man ngaa tàggat koo xam ne aw tànneef lay doon, te itam woo koo xam ne it bu ma waxee mu wuyu, nga daal di gis li ma la wax léegi. Fa xaalte wax la ñeel ko ne ko yaa xaasa yow kii, innal bu xaasa naka ndeefeet laa yestansiru du tantan lu de fi ardinaa ci suñu suuf si, wa tam yi sa te ràññetle indi naa fi ñun baynal fiddati diggante xaalis wal xaddati aku xandeer mutayassirun aji yomb la. Mu ne ko xamal ne day ndeefeet te mooy njanaaw yu tuuti yooyu du ñëw fii moom dafi ngand ngandulu, maanaam dafi tantanlu, loolu moom du mën a nekk. Mooy ku dul dara rek doo ñëw bëgg a nekk fii dara. Te it ràññatle xaalis ak li ñuy wax xandeer loolu yomb na fi ñun, mooy ràññatle ku tekki dara ak ku tekku dara rek loolu yomb na fi ñun. Waxalate nii waa na man koo xam ne ista dafa sàkkoo naa njumu li ni daal di jëm ci fettante, fa xalase te mu mucc mi ne daay ci jàngoro ja alxu daal di jëy aji ta saafara awis tasaara wala mu sàkkoo jeqi naqal imtihaani pëndub nattu muy examen, falam yuq sa te fatteefu ko bil imtihaani ci doy dal. Mu ne ko nii waa na ko waaj ba jekk nag ngir fettanteeg ñun mucc ci jàngoro joo xam ne tëna koo saafara, wala ku ñëw di sàkkoo nattonte ak ñun te fattuñ ko ci ak doy di, maanaam doyadaluñ ko, mooy gañewuñ ko rek. Falaatu xarit bul gaaral xeddaka sab der lil mafaadihi ñeel xeeti gàcce yi, wala tuuti te bul dëddu an nasaxati naas yi walis laabi rek aji laabire. Mu ne ko wattul daal gaaral sab der ci loo xam ne da lay yët gàcce, te itam na nga diglu laabire koo xam ne daf lay laabire.
Mu wax kulum rin sépp cam arafu moo gën a xam bi was mi xidmihi bi was mi xidatihi ci màndarga bant feetam wasa yata farra te xal sa naa wuñ ñi alaylu guddi ga ansupi wala subaam. Maanaam bi mu ko waxee loolu dana ko nit ku ne moo gën a xam boppam te mbir mi dana leer. Fatanaa jët ne di yaale aljamaatu mbooloo ma fii maa ci la nga xam ne yusbaru def na nattoo bi ci moom xalibuhu ak bënnam. Bënn mooy pax ma nga xam ne day def ndox mu bare. Wa yomante dee fi jublu bi ci moom taqlibuhu ak wëlbatin. Ñu mbooloo mi dañoo déyante ci ne waaw nu ñu koy nattoo ba xam xam-xamam. Fa xaalate wax ahadum kenn ci ñoom ne daruux bàyyi leen ko fi xissati sama wàll li armiyehoo ngir ma sànni ko bi xaajari xissati ci doju sama xissa. Fay naa naka moom ordulatul xoqadi way të ay pas-pas la.
Wa mi xàkkul muntaxadi te mooy wokkukaayu lu ñu gëslikee. Dina am ko ne bàyyi leen ko sama wàll rek, maa ngi xissa boo xam ne bu të fecc la, te itam nag manees na ci gëstoo ku ñu bëgg a xam dëgg-dëgg mbiram, ndax daa mel ne doj woowu nga xam ne boo dee mi xàkk mooy doj wi nga xam ne boo dee xool wurus, ndax wurus dëgg-dëgg la wala foo la, ci nga koy wokk, nga xam ne bu fekkente ne du wurus dëgg-dëgg da ngay gis day ruus di naaw. Faxal la dooxu te ñu ràngal ko fi xaasal amri ci mila mbir asaxaamata njiit la taqlidal xawaari ji kem ràngalu xawaari ji abanaxaamata abanaxaama. Nee na ñu daal bàyyi mbir mi waajooju rek ñi nga xam ne noonu la xawaari ji ya ràngale woon seen mbir abanaxaama. Faaqbale te mu dëgmal ala kahli ca mbañum rus ma, waxaal te mu wax ne ko ihlam xamal ne andi naka man waali danaa xaritoonteeg xaasal waali jilee jaraaf war wax wa uraqihu te may yéwénale ali sama mbir bil bayaane ci rafetu wax ga alxaali ngay aji neex. Mu ne ko man de dama xaritoo woon nag jaraaf ji, tey ni ma doon yéwénale sama mbir mooy bayaan, maanaam rafetu wax. Boo kunta nekkoon naa astahin di sàkkoo dimbali ko ala taqwimi awadi ci jubbanti sama dëng fii baladi ci samam réew bi saxaati saati yët yi ànd ak yaatug sama wërsëg, maa xilati àdd di ànd ak néewug sama njaboot. Ate nee na ko man ci sama réew laa daan jubbantee sama dëng, ànd ak itam boobu may borom wërsëg ca néew njaboot, maanaam daal musuma génn sama réew te booba Yàlla jox na ma wërsëg, jox ma itam jox na ma wërsëg ci sama njaboot bariwul. Fala maa saxla ba nga xamee ne diis na ansi sama ginnaaw wa nafida te néew rasaas yi sama mësëy amam tuxoo laa ko jublu mene arja yi bàyyi ko samay wàll bi raja yi ànd ak yaakaar wa daxaw tuxoo te ma woo ko bu neexee ne te ma ñaan ko li ihaadati ruwaa yi ngir delloosi sama neexu gis wa irwaa yi ak sama màndal. Mu ne ko bi nga xam ne léegi njaboot naa te sama alal néew na, laa bàyyi ko fa ma ne woon ñëw fi moom di ko ñaan ngir mu delloosi sama neexu gis ak sama màndal, maanaam mu delloosi rek sama démb. Fa hassa te mu jaayu li faa deeti ngir dikk ga, waraaxa te mu sigire, waxadaa te mu xëy bil ifaadati ca njariñ la, waraaxa te mu gont ga. Waaw, nee na bi ma ñëwee ci moom ngir bëgg mu dimbali ma, daa daal di bëgg, daal di am seddu xol, suba ngoon mu di ma jariñ. Falamasta santuhoo ba nga xamee diisu naa ko fil maraahi ca gont ilal muraahi jëm ca yendukaay ba, ala kaahinil miraahi ci kaw jogga rek sigire. Xaala wax na ne ma asmaatu dogu naa an naka lay mbir laa u sawwidaka du ma la yóbbulul bataatan yéere tukki, wala aj maxa du ma dajale làkka ñel la sattaatan dara lu teqali ko aw tun si am mbete ko sose lii ñel ma amaamat fi xaalika njëkk sag dem risaalat na ab leetar tooriha boobu danga ko dénk sarxa xaalika leeraluk sa mbir, nga xam ne urufu ihda kalimatayha, urufu ihda kalimatayha benn ci araf yi ñaari baatam ya, mu ne xëy na urufu ihda kalimatayha araf yi benn ci ñaari baatam ya, ya xummuha da koy matale an nuqta tomb, wa xuruful uxra araf yi baat ba ca des lam yu jam na deefu leen tomb xattumu. Nee na bi nga xamee ne moom laa ko tàggu ngir dem, da ne ma maa ngi lay dogul ne la de moom li ñu jox kuy tukki muy yéere ñàkk solo yooyu sax de du ma la ko jox, du ma la dajaleel dara itam lu dul ne danga maa bindal leetar boo xam ne danga cay leeral sa mbir yépp, te leetar bi technique lay nekk, te mooy da ngay indi baat boo xam ne day daj kap ak ay tomb, teg ca baat boo xam ne du am ay tomb, maanaam da ngay teg baat bu amuti tomb indi bu am tomb, tegaat bu amuti tomb indi bu am tomb, noonu nga koy bindee. Waxadista naytu te yeexlu naa bayaani sama leeral xawlan am at, fa maa axaara te delluwuma xawlan wax, wa nabaatu te ma yee fikri sama xalaat sanatan am at, fa mas daadatu dollikuwul ilaa sinatan dara ngëmmee. Wastaantu te ma sàkkoo dimbali ko bi xaatibatil kuttaabi ci kilifay bindkat yi, fa kullun te képp minum ci ñoom xatta ba ñëkkal na kanamam wataaba te ma del ne ma mënuloo. Mu ne ko loolu nag ba ma ko waxee xaar naa am at waaye mënumaa fexe ba tontu, xalaat naa at itam waaye ngëmmeen rek laa dolli ko.
Kilifa bindkat yëpp ku ne dem naa ci, waaye ku ma dem day ñëkkal kanamam wan ma gannaaw ne ma man loolu mënuma. Fayin kontañ yem nekk nga nag sadaxanta di xar an wasfika wali sang melal, an wasfika wali saw melo bil yaqiini ànd ak wóolu, Faati dikkeel bi ayatin ci kiimtaan in kunta njeem nekk nga mi ne saadiqina bokk ci way dëggal. Mu ne ko ne bu fekkente ne lii ngay woote mi ngi ci yow, mbira ngoog defal. Fa xaalte mu wax la woo ñeel ko ne ko laxadis tas xayta sàkkoo ngaa doxloo képp de yax booban aw naaru góor, wastay xayta te sàkkoo ngaa nandloo uskooban am yol, wa axtayta te jox nga alxaw sa xalaga baariha aji yatam, wa askante te dëkkal nga addaara kër ga baariha aji tabaxam. Mu ne ko xalaas te daa mel da ngaa fekk naaru góor woo xam ne day juut juuti ngir bëgg a dem, nga ne ko ay ci, wala nga fekk yel moo xam ne day daw ngir dox mu bari, nga ñëw ne naan dong laa bëgg, wala nga fekk koo xam ne mooy yet dafa yet xala ba teg, nga ne ko dóor ci na mi xamee point faible ya ci xala gi, wala nga fekk ko tabax kër ba àggal, nga jox ko ndigal ne ko dëkk ci na mi xamee nii ba ca gën a sedd ak ba gën a tàng. Su ma fakkara topp mu xalaat rey sama kem loo xam ne istajamma dajale na xarixata wa xelam ma, wasta dara te mu joox li xaata wa naag ak ratam, waxaal te mu wax ne ma alqi waccal mooy indi rek dawaataka say daa, waqrub te nga jege, waxus te nga jàpp, adaaka adaataka say njumtukaay, waqrub te nga bind. Alqi boobu nag suñ maam yi dañ ko daan firee conkóoralal, conkóoralal loolu lañ ko daan firee ñoom. Léegi dañ soppi kii bi rek di ko di firee ko noonu. Ah nee na damaa daal ne ma bi mu waxee lii ba àggal daa daal di xalaat kem loo xam ne rek ci xelam loo xam ne mën naa def lii ñu ko sant. Daa ne ma indi sa daa te indi say xalima te bind. Ne alkaramu tab sabata Yàlla na saxal allahu Yàlla alkaramu tabe, bul neex alkaramu tedd nga loo ci wax baax na. Alkaramu tabe sabata Yàlla na saxal allahu Yàlla jay sa suxóodika xareb sa muur yësiinu day rafetal. Wala umu soxat xadda Yàlla na damm addahru jamono jaf na asoodika mbarum bëtum sab añaanaa kon yësiinu day ñaawal. Dana ko tabe moom day rafetal, Yàlla na Yàlla saxal xareb sa muur. Soxar nag day ñaawal, Yàlla na Yàlla damm mbarum bëtum ku lay añaane. Boo ko seetloo nag baat bu ci nekk noonu la ko defe. Wala arwaxu aji till ji ab taar yu siibu day yool, wal muwiru aji pat yaxibu day sooyal, wal xolaaxilu ab sang yu diifu day ganale, wal maaxilu aji wor yu xiifu day ragalloo, wa samhu ab tab yux si day añal, wal maxiku aji nay yuq si day laasale, wal xataa u joxe yun ji day musale, wal mitaalu teye àq yus ji day jàqloo, wa duxaa u ñaan yéex yi day fekk, wal madaxu tagg yun xii day setal, wal xorru gor yujj si day faye, wal iltaadu téye àq yux si day gàcceele, wa tiraaw sil ormati wàcc borom warma xëyun réer la, wa ma aramatu baniil amaani xañ doomi mébét ya bax yun bewte la. Mu ne ko ku tille ci ab taar kooku day yool, mooy day joxe rek, maanaam day faye, boo ko defalee mu fay la la ko defal, boo ko defalee lu baax mu fay la lu baax. Koo xam ne nag moom jikkoom dafa bon, kooku day tas yaakaar. Ab sang day ganale, kuy war day jàqloo, ab tab day añale mooy day maye rek, ab nay day laasale mooy boo wutee ca moom la nga bëgg yi doo ko am. Joxe day musale, téye àq day jàqloo, ñaan day fekk, tagg day seetal ab der, gor day faye, loo ko lebal mu fay la loola, téye àq day gàcceele, xañ borom war ma ak réer la, xañ ku la yaakaar itam ak mbewte la. Wama dan na nayut ilaa xabinun ndare aji dof, wala xubina na xeefut ilaa daninun ndare aji nay. A nee na ku doye dem xel rek mooy nay, waaye nag ku nay dong it la ñuy nax. Wala xasana dencul alal ilaa saxun ndare aji texee di, wala xabada ngëbut raaxaxoo ténqam taxiyun aji ragal Yàlla. A nee na ku texee di rek mooy dajale alal ak a denc, waaye ku ragal Yàlla moom du nay, maanaam du lànk joxe. Wama fati a deñut wax du ko sab daxal yëf yi di matale, wa ara ko say xalaat deñut tas fi di saafara, wa xilaalu ko sa terute deñut yi diwu di leer, wa xilmu ko sag lewet deñut yux di du moyul, wa ala ko say xéewal deñut tux nii di jariñ.
Wa andaaw ko say noon dañu tus nii di tagg. Wa xusaamu ko sa jees yi taa sànq desut deñut yuf nii di faagaagal say noon. Wa su dëdu ko sa càng dañut yuq nii di fàggu alal. Wa mu waasiru ko saa ji jokkonte yow dañut yej sa nii di watta alal. Wa maadihu ko saa ji tagg dañut yàqta nii di fàggu alal. Wa samaaxu ko sa tab dañut yuxiisu di xeetlee. Wa samaa ko te sa asamaan dañut taxiisu di taw. Wa darru ko sag joox dañut yëfiidu di baawaan. Wa raddu ko sag delloo dañut yaxiidu du ngiis. Mu ne ko sab dëxal dañoo di ko matale. Say xalaat day saafara. Saxar kanam dafa mel ne terutal weer. Sag lewet tax na da ngay dumóoyu lu mëtta geestu. Say xéewal day jariñe. Say noon dañ lay tagg. Sa jaas yi taa sànq ci ngay faagaagale say noon. Sa càng day fàggu alal. Ku jokkonteeg yow am alal. Ku la tagg it am alal. Sa tab day xeetlee. Sa asamaan day taw. Mooy ba tey rek sa tab day da ngay maye. Sa joox dafa baawaan matale ñëpp. Waaye ñàkk a joxe moom boo ko amoon it ñiis na, bu doon dox ak ñiis na ci yow. Boo mu amil ko saa ji yaakaar ji nag sayxun ak góor la. Xaakaahu koŋ nuru na ko. Fay un keroog takkusaan. Wala yëpp xate desut la ñeel ko say un dara. Am ma ko jublu na la nag bisa neen ànd ak njort irsuwoo loo xam ne xëram nga yesi bu dana tëb. Wa ma daxakate mu tagg la bi nu xabin ci nandeefu tagg mooruxaa woo xam ne canam nga tëji bu dana war. Wa maraamuhoo te càkkutéefam yaxifu dana woyof. Waa waasiruhoo te ay jotlikoom te mooy ay ndimbalam te siifu dana dolli ko. Way traahuhoo te ak taggam yu jë tasabu def na ko ñodde. Jay lay tegg waaye tagg rek lañ jublu. Way traahuhoo te ak jaayam bu la neexee yu jë tasabu def na ko ñodde. Wa malaamuhoo te yeddaangaam yu jë tana bu def na ko wattandiku. Mu ne ko kii la jublu si nag ak góor la goo xam ne daa mel ne keruk takkusaan te nag deselatu dara. Ma ngi la jublu si nag ànd ak njort aku xir ci yegg ci yow. Tàgg na la itam tànnee fi tagg yoo xam ne may war na ci. Ay càkkutéef woyof lool. Yi nga xam ne itam moom la jotli ko ngir ñëw ci yow fu mu toll day dolli ko. Aw tàggam nag nit ñi bëgg nañ ko, waaye kat ak xasam moom dañ koy wattandiku. Waraa oo nekk na ca gannaawam dafa fun njaboot masawum goo xam ne laal na leen sasafun joote. Dañ koy wax joote ci sun maam yi waaye mooy dund gu naqari rek. Sasafun joote. Waxasam te wat na leen janafun jengu jamono. Waxamam te matale leen xasafun ñagasub dund. Wax wate moom fi dami nekk na ci ak rongoñ yu jiibu koog dana sotti. Wa wala hin ak demu xel yu siibu koog dana ruy. Waxamin ak njàqare te day yafa lool wàcc na gan. Wa kamadin ak njàqare na yafa lool dolliku na. Loolu nag li ma amoon ngir yaakaar xayaba lool sooy na. Wa ihmaalin akum niwiise sa yaba lool bi jaawloo na. Waxaduwun akum noon na yaba boobu dàgg na ab sellam. Wa huduwin akum dal taxa yaba ko fàdd na. Mu ne ko kat moom na nga xam ne li nekk ci gannaaw mooy ak njaboot goo xam ne dundu ko naqari moo leen laal. Jengook jamono itam wat na leen ñoom njaboot gépp. Ñagasu dund yi matale leen ñoom ñëpp. Ay rongañam a ngi tuuru, am xelam dem na, njàqare ma ngi dolliku. Li waral loolu mooy lu mu yaakaar mu tas, nit ñi négligé ko ba tax na ko bijaaw. Ab noonam fu mu toll di gën a taral ak noonam gum ko noona. Ak dalam gi mu amoon fàddu na, amatu ko dal léegi, amatu xel mu dal. Wala mu yesix te jéngut widduhoo ak cofeelam fa yax daba ba muy mer. Wala xam sa bañut bonut xooduhoo bantam fa yuq daba ba dee fi ko dog. Wala nafasa tifliwut sadruhoo ab dënnam fa yun fa daba dee fi ko fëgg. Wala nasasa te fañut waslu ak jokkam fa yum xada ba dee fi ko bañ. Wama yaq di sakkuut karamu ko sak tab nafsa uramihi waccaay wormaam. Fa bay leeralal amalahu ay mbébétam bi tax fii fi alamihi ci woyofal ay metitam. Yanu su kon mu yulli am daka sa cant bay na alamihi ci diggante ak njabootam. Mu ne ko moo ne sax moom day doonul koo xam ne daa soppoon ba yàgg mu génn ci cofeel ga ba tax ñu di ko bañ. Bokkul ci cosaan lu bon ba tax ñu di ko dog di wàcc. Waxut lu mu wërta waxit ba tax ñu koy solil, kenn di ko solil boppam. Foñut itam doon ko jokkoon nit ba yàgg mu foñ ko ba tax itam warees ko mën a bañ. Te yow nag sa tab du seetaan mukk bàyyi ay wormaam. Kon nag li muy yaakaar ci yow defal ko ko te woyofal ko ay met itam mu sant la ci diggante ak njabootam. Baxeeta yàlla na nga des nag li imaatati sajabin ñeel dindi waa konum njàqare, wa itaay nasabin tey joxe waa konum alal ju yees, wa mu daa wati sajanin tey saafaraa konum njàqare ba tey, wa muraaxaati yafanin tey sàmmonteeg mag.
Maw soolan tey ko ñu jokk bi xartin ci yaatu dund wa sururin ak mbégte xadiyin muy aji tax maa xosee li feeg muuréef na maa bokk maa xosee li feeg dikkaleef na ma loolu it firim maam la rek maa xosee li feeg muuréefoon na waaye léegi ci firi mi gën a jege mooy maa xosee li feeg dikkaleef na rek dikkaleef na maa adu xaniyin dalub aji wamal aw xosiya wala ragaleef wa amu xabiyin def lekk aji réer wasalaam. Mu ne ko Yàlla na nga des di dindi waa kono njàqare nga xam ne ko am njàqare bu ñëwee ci am njàqareem dañ di joxe waa kono alal di saafara njàqare di sàmmonte mag ñi di koo xam ne itam ku ab dundam yaatu la te nëtax li feeg na ñaan googu bu mu deñ li feeg ku woomal ña ñàkk ña ngi koy seet li feeg itam ña ngi ragal defle ku xamut li feeg ña ngi ragal ak deflem loolu Yàlla na am wasalaam loolu mooy
Falamma faraxa ba mu noppee min imla risalatihi ci fite leetaram ba wajalaata mu wuññi mooy te mu feeñal fii hay jaa il balaaxati ci xareb balaaxa an basalati walis ak njàmbaaram ardathu gërëm na ko aljamaaxatu mbooloo ma fii ren ci jëf waxawlan ak ci wax waaw saxathu te ñu yaatal ko te mu yaatal ko moom mbooloo ma xafa watan ci ak berndeel wa tawlan akuk may. Waa nee na bi mu waxee leetar ba àggal nag nga xam ne wañe na ak njàmbaar ci balaaxa mbooloo mi dañ koo gërëm lool ci jëflante ak ci wax ak moom ñu yaatal ko ci berndeel ko ak may ko. Su ma suy la topp laajeef ko min ay suxóo bi lii nag dañuy def suxóob waaye mel na ne am nañu def saxóob min ay suxóo bi ci ban giir nijaaruxoo mooy ak yettam wa fi ay siha bi ana wa fi ay siha bi ak ci wan xur wijaaruxoo mooy am paxam. Maanaam mbooloo mi dañ koo laaj ana fan la bokk ak fan la dëkk. Ba xaala mu wax ne xasaanu xasaan de usrati mooy sama famille a samimatu bay aji sell wa saroju sasro turbati mooy sama suuf alxadimatu say aji yàgg. Nee na xasaan mooy sama famille foofu laa bokk sarooj nag mooy sama suuf foofu laa juddoo. Fal baytu kër ga mislu samsi kem jant bala israxan ci ak leer wa mansiratan ak ci wàccuwaay jësimatan buy aji màgg. A nee na nee bi ma bokk day nee bu tedd te set mel ne ab jant ci teddaay. Wa ràppu kër ga kal firdaw si ma mel ne ki àjjana mat yabatan ci ak teey wa man sahatan ak ci ak sell wa xiimatan ak wëlër. Nee na sama kër dafa mel ne aljana ci ak teey ak sell ak wëlër. Waaxan maa ngi yéem ak yéem deexi sin ñeel ab dund kaana ba mu nekkoon na lii ñeel ma fiihaa ci sarooj wala saatin ak bànneex xamimatin bi aji matale. Nee na maa ngi yéem dund bi ma daan dund ci sarooj ak bànneex bi nga xam ne moom laa daan am ca sarooj. Ayyaama asxabu bis ya danaa diri mutrafi sama coogu fii rawdihaa ca dërëm ba maa diyal asimati may aji wéji ak dogu. Nee bi may nekk sarooj dama daan diri samay coogu. Coogu nag yére la yoo xam ne borom barke yi ñoo ko daan sol ci yooyu jamono. Nee na dama daan diri samay coogu ci dërub sarooj am nag ak dogu ci lu ma dëgmal rek daan ko. Axtaalu dama daan puukarewu fii burdi sabaabi ci mbubbum waxambaane ga waaji tëli tamay niir an niama xéewal ga alwasimata gay aji taaru. Nee na dama daan puukarewu ci mbubbum waxambaane da mooy dama daan puukarewu ci sama waxambaane rek boole ko itam ak xéewal. Laa tax yi du ma ragal nu waba samaani wuutu xew-xewi jamono wala di sawo du ceegee ne xew-xewam ya al mulimata yey aji dikke luñ koy yedd. Bu may nekk saruj moom ragaluma xew-xewi jamono uma dara lu may tiit. Falaw an na karban doonte naka njàqare mutlifun aji sànke la la taliftu kon ma sànku min kura bi ngir sama njàqare al muqiimati lay aji sax. Nee na bu doon njàqare mën naa rey nit, nee na kon xam naa ne danaa alku ngir njàqare li nekk ci man. Aw yuftadaa wala dee fi mën a jotoo xaysun ab dudu madaa bu wéy na la fa dathu kon jotoo ko moo jëtiya sama nagu xol wi alkarimati way aji tedd.
Su fekkoon dund bi wéy mënees na koo jotoo, nee na kon sama bakkan dana jot sama dund bi wéy ci soroj. Fal mawtu dee na xayrun moo gën lil fataa ñeel jam sa min aysihi ci ab dundam, wala nga ne min aysihi kok ak dundam, xaysal bahimati kem dundu bahima la. Nit ko nee na nit koo xam ne moom ab dundam daa ñàkk solo mel ne dundu bahima, nee na loolu dee moo gën ci moom dund. Andi lool. Taqtaaduhoo dana ko wommat buratu saxaari nosub toroxte ila la xasimati jëm ca mbir mu màgg ma, dañuy wax mbir mu màgg ma waaye mooy mbamb ma rek, ila la xasimati jëm ca mbir mu màgg ma, wal xadimati ak gott ga, wal xadimati ak gotti ga, gotti ci pirim maam yi la waaye mooy ak tooñ, wal xadimati ak tooñ ga. Wayaraate muy gis asibaaxa ndegment ya tanoo suhaa mu leen di yóotu ay di dibaaxi loxal bukki ya al mustadimati e aji jeng. Neen koo xam ne moom ak dundam nosob toroxte moo koy womat jëme ko ci mbamb yu tiis yi ak jëme ko ci ay tooñ rek yuñ koy tooñ. Mu dem ba nga xam ne day daa ñàkk solo ba mel ne gaynde goo xam ne bukki moo koy womat. Daa misaale ñi tedd ne ay gaynde, ñi ñàkk solo nag mu misaale leen ne ay bukki. Bu demee nag ba nga xam ne gaynde bukki moo koy womat di ko jaarale fa muy jaar, loolu toroxte mënatu koo weesu. Wasan bu bàkkaar ba nag lil ayaami ñeel na bis ya, ndax law laa suumuhaa budul koon ak seenu gaaf lamtan bu kon du yëkkatiku siimatum jikko. Waaye neen loolu lépp nag jamono la, ndax budul koon ak gaaf jamono lii du am. Wala wi saxaamat doonte juboon na kaanat ko nekk al axwaalu mbir ya mustaximatun di aju jub fiyaa ci moom. Nee na jamono ci boppam bu jaaroon ci aw yoon kon mbir yi dox ci jamono jaar ci aw yoon, waaye jamono jaarut ci aw yoon. Suma inna xabaroo topp nag, suma inna xabarahoo topp nag xibaaram ba namaa yëkkatiku na ilal waali jëm ci jaraaf ja, fa malaate mu feesale faahu gimiñam ga bilaali ci wursi loolu, wasaamahu te mu togg ko an yan dawiya mu tàppo ila asaay jëm ci njabootam ga, wayel ya te muy méngoo diiwaana insaihi diiwaanu sosam ga. Waaye nee na jaraaf ji nag bi mu jotee ci xibaar bi ne kii moom def na leetar bi lañ ko doon sant, da ko may wurus wu bari, bëgg itam nag mu toog ci njabootam, su ko defee féetewoo wàllu way gi ak bind. Faansabaxoo te doyloo ko alxibaa u may ga, wasalafaxoo te mu dëdduloo ko al ibaa u bañ ga anil wilaayati walis pal ga. Nee na bi ko bi jaraaf ji sàkkoo ci moom loolu, moom daa mel ne liñ ko may da koo doy, mu daal di lànk nunguwul pal googu ñu ko bëgg a fal. Xaala arraawi yi wa kuntu te nekkoon naa araftu di xam ooda sajaratihi bantu garabam nga xabla inaahi samarati njëkk yuntum meññatam ma, yuntu mooy ñor. Wa kittu te xawoon naa unabbihu di yeete, mooy di xamle, unabbihu di yeete ala uliwi xadrihi ci kaw ak darajaam, xabla stinaarati badrihi njëkk leeru weeram wa. Faaw xam moom mu junju ilay jëm ci man bi imaa di jafnihi ci piisu mbarum bëtam, an laa ujarrida ci ma bañ a rafleel àdd ba hoo ñaw koom la min jafnihi bàyyi ko ci mbaru bëtam. A aris nee na man ndeke jekk xamoon naa jëmm ji njëkk muy wax, teyit xaw tuuti sax ma xamle ko, waaye moom moo ma piis ci mbaru bëtam ne ma lu yàgg-yàgg moom bu ma xamle, bul ma xamle. Fala maa xaraja ba nga xamee ne génn na batinal xurji di aji fees mbuus, wa fasala te mu facc, facc mooy te mu dem rek, faa isan di aji tuufu, wa fasala te mu facc faa isan di aji tuufu bil ful ji ca may guddi jiga, sa yaatuwoo gunge naa ko xaadiyan may aji joox xàqari xaayati xàqu sàmm ga, wala xiyan tey aji yedd loo ñeel ko ala rafdil wilaayati ci bañ pal ga. Fa arada moom mu dëddu mutabassiman muy aji muuñ, waan sadate mu sadd mutaranniman muy aji randantal. Nee na bi dara desul nag ñu may ko ba nga xam ne ma ngi génn di dem. Nee na man dama koo gunge ngir sàmm rek àq ji dox sama diggante moom, muy àqi àndandoo ak moroom àndandoo. Yedd ko loolu ne ko daal yow daal lu tax ñu lay joxu pal ngay bañ daal, loolu xawma lu ko waral rek. Nee na mu daal di dummoy wax way yële. Ne la jawbul bilaadi dog réew ya maal martabati ànd ak ñàkk ga de ahab moo gën a sopp ilee jëm ci man minal martabati ca pal ga. Ma ne ko daal di wëreelu ci réew yi fu ma neex jëm ànd ak ñàkk yor dara moo ma gën ñu di ma fal dara, moo ma gënal ñu di ma fal dara.
Li annal wulaata ngir naka pal ya lahum ñeel na leen de nabwatun ak yëkkatiku wa matabatun ak coona Yàlla ha cey moom matabatan ci coona baa bokk wa matabatun ak yaraanga mën ngaa firi loolu Yàlla ha cey moom matabatan ci yaraanga. Mu ne ko pal am na daraja de waaye am na yaraanga itam te day boo jotee ca yaraanga ja da nga fàtte bànneexu pal ga. Wa maa fiim te diin muy nekk seen biir man koo xam ne yarub bu day yéwénal asaniha njekk la wala man di ceegée ne koo xam ne yu sayyidu day yëkkati maa nga xam ne rataboo faloon na ko. Nee na ko amul benn buur boo xam ne nag day seet la baax te ñim yilif mu di ko def, wala koo xam ne falu na ba noppi fàttaliku la ko faloon. Li ci ëpp rek mooy kenn ku nekk ñoom boo falee moom la la faloon ak ña la faloon moom da nga leen di fàtte. Falaa yax daxan ka bu mu la war de lu moohu saraa bi melxatik njonax la wala taati te bul dikkal amran mbir isaa mastabaxa njéem lënt na. Nee na ko bul gis njonax muy ler-leri nga jàppe ko am ndox ba tax nga waaxu àgg jëm ci, boo demee doo fekk am ndox. Ak palit noonu la, bul gis muy nuru dara mukk ba tax la koy xëccoo ak bëgg caa jot, boo ca jotee rek xam ne du dara. Mu ne ko mbir moo xam ne nag leeru la da nga ca am lënt, mbir mooma bul ca dem, def ca ndànk. Wala Alxuraan wala taxifu maa laysa laka bihi ilm. Fakam xaalimin lu bari ci aji gént sarraxoo bégloo na ko xolmuhoo géntam ya waadra ko te jot na ko araxu tiit ma laman tabaxa ba mu yeewoo. Mu ne ko lu bari koy nelaw di gént kontaan lool xolam sedd, waaye bu yeewoo day tiit ndax xam ne li mu doon gis ay gént képp la waaye doonul lu am dëgg-dëgg. Waaye palitam noonu la, ki ci nekk day nur ne ma ngi ci dara, waaye bu ca génnee rek day xam ne ndekete lii mu ne woon du dara.